Jigéen ñee ñime coono yaay, ñoo ñime coono. Jigéeni Sénégal ñi yàgg nanoo ñime coono. Jigéen ñee ñime coono yaay, ñoo ñime coono. Jigéeni Sénégal ñi yàgg nanoo ñime coono. Ñoo ñime coono, ñoo ñime coono, ñoo ñime coono. Jigéeni Sénégal yi yàgg nanoo doon jàmbaar. Jigéen ñee ñime coono yaay, ñoo ñime coono. Jigéeni Sénégal yi yàgg nanoo doon jàmbaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Katmiya TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi bu baax, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen i bopp. Ñi nga xam ne ñoo la caabi féete ginnaaw, Yàlla génnee leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xam ne mën nañu wax, ñi mënul wax, ñi di dégg te duñu dégg, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ma ñëw andi layub jigéen ñi. Layub jigéen ñi, macha Allah, mu ñëwee ci ñetti pàcc. Lay boo ko déggee, maanaam lay buy jóge ci kaw di wàcc, mu firnde ni ndox. Ñaareel lay bi muy lay bi nga xam ne muy lay alam bi. Alam bi boo ko déggee, maanaam sama mbokku jigéen ñi nga xam ne xamuñu alam bi, maanaam ñi dëkk Dakar, mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kaw gi, maanaam dëkk foo xam ne dafa am suuf, ñu di ko lay, tame lay ñu jël di ko lay ñun, loolu mooy lay alam bi. Ñetteeli lay bi nag mooy lay gi nga xam ne mooy lay suñuy kàddu, mu leen muy yegg si yéen, ki leen koy taxawee muy Soxna Roqaya. Ñu fekk si fii suñu tata, Tata Fatima, ñu ñëw seet si ko, xool li muy liggéey. Macha Allah, mu nekk jigéen ju man góor, macha Allah, jigéen joo xam ne ni yombut, jigéen joo xam ne daa takk ndiggam di jaayante, maanaam dëkk bi nga ak fi réew mi toll, ku ne xam ko. Kon ñu ñëw seet si Tata Fatima, ñu bàyyi leen ngeen nuyoon teg Tata Fatima, macha Allah. Te sama mbokku internet, du ma dem nag te déwénate wu ma leen, maa ngi leen di déwénate bu baax, di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal. Tata Fatima, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di rafetlu seen teewaay fii, di leen ñaanal Yàlla, ndax vraiment romb ngeen ay restaurant yu bëree bëree bëri, ñëw ba fii, ñëw seet si ma. Man sax da ngeen ma defal surprise, parce que vraiment dama jékki saay rek gis leen, donc kontaan naa lool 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 ci yéen. Waaw, di wax ne tamit noonu la rek, parce que àdduna moom liggéey rek moom mooy li wóor. Àdduna ñaar yi mooy li fi am solo, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Benn mënul dem bàyyi sa morom. Fooy sooy liggéey, il faut nga jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla tamit balaa moo nangu dëgg, faaw ngay liggéey. Donc ñaar yooyu mooy li am solo ci àdduna: liggéey, jaamu Yàlla. Te bépp jigéen aussi, loolu laa lay conseiller, mooy nga liggéey, nga liggéey, góorgóorlu tamit ci sa jaamu Yàlla, te xam ni àdduna yàggul, benn passage la boo xam ni dañ fiy jaar rek. Donc te jigéen ku nekk xam na ni dafa am doole ci àdduna, parce que lépp jigéen la. Àdduna jigéen moo ko téye ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Jigéen ñi tey ñoom ñoo jur yonent yi, ñoom ñoo jur wàlle yooyu. Kon donc jigéen dafa am solo ci société. Waaw, te liggéey aussi dafa am solo. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla kàttanal ñu ba lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko ci suñu liggéey yi ñuy liggéey, Yàlla dimbali ñu ba ñu sotti ci jàmm ak salaam daal.
Waaw tata, balaa ñoo dem, yow kañ nga commencé liggéey bi?
Bon, yàgg na nag, franchement yàgg na. Liggéeyu restaurant moom yàgg naa ko def trop, mais avant liggéeyu restaurant bi aussi doon naa liggéey ci yeneen i restaurant yoo xam ni Dakar la ñu nekkoon, ci ay naar. Liggéey naa ci ay naar, xam nga, liggéey ci ay ñeg, yooyu yëpp liggéey def naa aussi formation traiteur. Donc lu bëri def naa ko avant maa ubbi fii restaurant. Mu nekk loo xam ne jaar-jaar bu metti la, mais alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, parce que nit ku nekk, li Yàlla di wax rek, bépp jafeñ-jafeñ ak yombal mooy nekk ci kanamam. Képp ko nga xamante ni yaa ngi góorgóorlu rek, suñ borom dina la jàppale. Alhamdulilah, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan aussi ñëpp liggéey daal.
Macha Allah, tata Fatima, yow nii maanaam li restaurant bi nii dañu la si motiver, wala yow yaa toog rek am sax idée rek ne man dama war a jaay lekk lu ñuy lekk, te xam nga ni jaay lekk yombut. Léegi lu la ci dugal?
Waaw, mais xam nga lu ma bëgg la rek. Xam nga nit ku nekk da nga am passion dans la vie. Nit ku nekk am nga loo xamante ne tey étudiant bi lu mu bëgg mooy jàng wala mu def formation comme sama doom ak yeneen ak yeneen yooyu. Yéen aussi affaire journaliste, ku ci nekk ak li nga bëgg. Man moom Yàlla daf maa nattoo ma nekk toggukat, parce que loolu depuis ma nekkee xale ba léegi damay togg. Dama daan togg bi ma nekkee xale, dañ daan wax sax yow di nga lakk de, sama tante bi ma yar. Donc kon loolu ci sama deret la nekk.
Yàlla dimbali na ma nag, ci laa nekk boobu ba léegi di ci yëngatu. Yàlla tamit mu ngi ma ciy jàppale, parce que lépp lu ma ci bëgg a faj, maa ngi koy faj. Kon alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tata, liggéey ak foyer, jigéen ak foyer.
Waaw, mais ñaar yëpp benn mënul dem bàyyi sa borom, parce que ñun aussi bu ñu liggéeyee ba wàcc, dañuy dem gérer ji suñu kër, toppatoo alaaji yi, defar ba mu baax, parce que ku wax toggkat di nga xam ni kooku dina war a mën a toppatoo ki mu nekkal.
Waaw, ni ma déggee foofu, toppatoo alaaji, maanaam toppatoo alaaji, bëri na ñu koy wax. Maanaam bëri na ñu nga xam ne ni fii dañuy ne dañuy liggéey, mais amul suñu ñëwee damaa sonn, mënuma ko. Tata, loolu noo ko mën?
Non, loolu man duma ko conseiller benn jigéen, parce que jigéen bu nekk, li ma lay conseiller mooy soo amee sa borom kër, ginnaaw ba nga jaamoo Yàlla ba pare, nga jaamu ko, parce que loolu la suñu borom santaane. Donc kon ñoom ci la ñu bokk, parce que ñoo ñu bàyyi ñuy liggéey. Suñu bàyyiwuñu woon, suñu bàyyiwul woon ñuy liggéey, kon ñun duñu mën a liggéey, parce que suñu leen toogal dañuy toog, ndax ñooy kilifa yi. Mais ku la bàyyi nga liggéey, kooku tamit boo wàccee lii sa warugar, war nga koo ji toppatoo bu baax a baax a baax, ba nga xamante ne macha Allah du xalaat dara daal.
Macha Allah, alaaji As yi nga xam ne ni macha Allah bëgguñu seeni soxna génn kër gi, maanaam bëgguñu ñu dem jaar daani seeni doole, bëgguñu ñu def yenn action yi, ñooñu loo leen di wax?
Waaw, mais ñu bàyyi seen soxna yi ñu liggéey liggéey bu li comme dañoo nekk ci liggéey bu dagan, parce que liggéey aussi bëri na ay façon, mais liggéey bi Yàlla tax bi gërëm nag mooy liggéey bi nga xamante ne mooy bi dagan. Kon ku ko ci bëgg tam, nañ ko bàyyi mu liggéey, parce que liggéey tam jaamu Yàlla la. Soo defee benn, moom mu def benn, kër gi day neex. Su ko defee lépp nekk ci jàmm rek, alhamdulilah. Loolu kese naa ko gisee.
Suñu moroomu jigéen yi nga xam ne nii bëgguñu sonn, maanaam te bëgg nañu lu ne lu génn rek, maanaam ma daan ciy taqrib, wala lu ñëw rek ma daan ciy niin bat.
Dëgg la, ñooñu moom dama leen di conseiller ñu arrêté, ñu bàyyi, parce que àdduna yàggul, àdduna yàggul, te jafe-jafe yi àdduna dafa metti, te gaa xale yu jigéen yi léegi dañu matérialiste. Te nit da ngay jël Yàlla teg ko ci sa kanam, jël alal teg ci sa ginnaaw, nga xam ne lu la suñu borom may nga sante ko ko, parce que àdduna bi booy xool yàggul, loo fi mënti am fi nga koy bàyyi. Kon na rafet, alal nañ ko wutee amin bi nga xam ne loolu la suñu borom bëgg. Au moins boo ci amee benn dërëm sax, mu nekk loo xamante ne lu dagan lay doon. Mais alal boo xamante ne tey boo koy jox say njaboot ñuy lekk da ngay tiit, wala nga jox ko say njaboot ñu ciy sol yére wala dara, wala yow nga sol ci yére di jaamu Yàlla, da lay wër ni lii suñu borom du ko nangu. Kon nañu rafetal lépp, lépp loo xamante ne dañ koy def nañ ko rafetal, surtout li xew léegi, jigéen ñi dañuy voyage dem ci lu neexul Yàlla, comme ni ko ñëpp gisee. Xam nga nekk Sénégal di dugg di génn te doo xam yan situation la ñu nekk ak lan la ñuy liggéey. Kon daal na rafet, jigéen daal léppam dafa war a leer, parce que ëllëg say njaboot, sa yaay moo meloon nii wala sa yaay moo fi nekkee woon nii. Jigéen bu nekk war nga kaa daw. Nit ku nekk looy def rek na nga xool sa diggante ak sa borom te xam ni di nga dugg biir bàmmeel. Loolu dafa am importance, te ñun ay yaay lañu, ay école lañu, ñun ñoo war di jàngal suñu doom yi. Suñu melee nenn ñi, suñuy doom yi dañuy copier ci ñun. Kon nay rafet. Yal nañu Yàlla jàppale tamit, Yàlla may ñu ay njaboot yi nga xamante ni yu am diine la ñuy doon. Yàlla tamit dëgëral ñu ba nga xamante ne pas-pas yi ñu am ci diine, Yàlla jàppale ñu ba mu gën a dëgër.
Ñu laajte la looy tàggatoo yaag say njaboot ak ñëpp.
Waaw, li may tàggatoo mooy xanaa di sant ñëpp yéen, di leen gërëm ci déplacement bi ak dérangement bi, di sant Codé ak seen équipe bi ak sama doom Gawsu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla barkeel seen.
Am na ku ma déggagul de, Alaaji As.
Waaw, moom tam maa ngi koy ñaanal Yàlla, mooy papay Gawsu rek. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura ak xéewal ak teraanga ba fi mu nekk moom it Yàlla dimbali ko daal, ba lépp lu njabootam nësët ci moom, Yàlla suñu borom mottali ko. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal sama waa restaurant ñiy ñëw fii, clients yi, clientes yi, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Vraiment yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal, kontaan naa lool.
Waa léegi ku bëgg a ñëw kër Tata Fatima wala ku bëgg a commandé si Tata Fatima, nan ngay def?
Waa xanaa ñëw Tivaouane Peulh rek, entrée Tivaouane Peulh bi nii. Soo fi ñëwee, boo laajtee ay restaurant, presque soreew ma ak pharmacie bi quoi. Soo laajtee restaurant Fatima Bintou Rassoul, dinañ la indi. Sama numéro téléphone 78 545 28 22. Donc ku lu ci waaw, 78 545 28 22. Lu ci waaye bëgg aussi, même bu la neexee sax nga toog sa kër, ba ma commandé dañ koy yóbbu. Vraiment loolu daal la. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Ah waaw, dégg yéen ko déggandoon nag, Tata Fatima nee na ku bëgg livraison à domicile mu defal la ko. Maanaam ñu ngi def ay yaasa yàpp yu baax, ah ay yaasa ginaar yu baax, ay ceeb yu baax yu am jom, macha Allah. Loolu la Tata Fatima wax. Xoolal suul beeg bëggëj bi nag, bu leen ko fàtte de, moo ngi fii, kaani gu saf gi, daqaar gi, lépp a ngi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, fekk la fii si Tata Fatima, nga ñëw fii tey ci restaurant bi, noo gisee restaurant bi?
Restaurant bi, waaw, restaurant bi sunu restaurant la de.
Neex na trop. Man nag bokk na ci li ma fiy gën di andi rek mooy lekk bu civilisé, bu set daal. Xam nga man daanaka lekkee ci biti sax yombul ma, mais daanaka li ëpp man fii rek laay lekkee. Su ma lekkeewul sama kër moom fii laay lekkee. Waaw, lekk bu neex te civilisé moom fii faral di gën di andi daanaka.
Macha Allah, mbaa am na jàmm?
Waaw, jàmm ji bari na. Fatima xam nga sama jigéen la moom. Moom danoo yàgg moom quoi, sama lonko la. Sama gaayen la te xam nga sama jigéen la daal. Xam nga jigéen moom bu la Yàlla booleeg moom, jigéen ak góor moom daanaka mënuñ di jëflante lu baree bari. Man mënuma di jëflante ak jigéen ñu bari, mais moom Yàlla dogal nañu mën a jëflante ci lu bari quoi. Ku baax la, ku woyof la, te it bokk na ci li ma fi gën di andi mooy taalibe Cheikh la. Waaw, loolu la quoi.
Ah, macha Allah, kon dee leen ñëw ci restaurant Tata Fatima. Macha Allah, am na jàmm, di nga lekk ba suur, di nga naan ba mandi, te lekk gi dina sell, dina neex, macha Allah. Macha Allah, mbokku internet yi nag, du ma dem te tàgguwuma, tàggoowuma, du ma dem te santuma ñi nga xam ne ni maanaam ñoo jàpp ci sama combat ba mu dëgër këj këj këj, maanaam mu Oustaz Dame, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, waaye Oustaz Codé maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Gësu Thiam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaye sama cadreur bu mag boobu Idrissa maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Yéen ñi may seetaan, yow mi may seetaan, jàppal ni yow bii di ñëw yow la. Xoolal, soo ma bëggee jot rek woo ma ci numéro bi ngay gis ni suuf écran bi, macha Allah. Te bu leen fàtte abonné, nee naa leen fii kat mi fii la lépp di xewee, maa ak yéen la nag, yéen ak Soxna Roqee la. Xoolal, bu leen daw dara, woote leen rek ma ñëw fekk si leen, macha Allah.
Jigéen ñee ñi me coono.